Sunu gan Seydina Omar Ba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Georges, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal ci dalal bi.
Gëstukat, bindkat, nekk itam yor kàdduk projet Sargal ab complexe international Khadim Rassoul ca France. Loolee la ñuy waxtaane ci RFM Matin tey. Ma fas yéene ànd ak Youssouf Bodian ci waxtaan wi. Déjà, projet bi, lan moo ko ëmb?
Li ko ëmb, wax nga ko bi ngay tàmbali, muy sargal Serigne Touba. Sargal Serigne Touba nag, buñ koy wax ci Sénégal, diggante Sénégal ak France, yaakaar naa ku nekk war naa xam li tax muy diggante yu ñagas yi nga xam ne amoon na ci diggante Serigne bi ak France, colonialiste yi, ba tax ñu jël ko yóbbu ko ay ati at, indiwaat ko ci loo xam ne lii wax na ni moom liñ ko doon tuumaal muy bëgg pouvoir temporel, loolu fekku ci woon. Sëriñ bi nag, léeg-léeg dañuy fàtte ni yóbbu nañ ko foo xam ni muy Gabon, lu ci baree bari xamuñu en fait la mu fa nekke woon. Am na benn rapport médical bu am solo, benn document boo xam ne ku ñuy wax Duvignier moo ko def. Duvignier daf ci wax administrateur colonial yi nga xam ne ñoo nekkoon Afrique équatoriale, fu ci mel ni Gabon, nan la ñu war a lekkee, nan la ñu war a naanee, nan la ñu war a soloo, rab yi nga xam ne ñoo fa nekk, muy matat yi ak jiit yi ak jaan yi, bu la màttee nan lay def ci sa yaram. Am na ci yoo xam ne da lay wàcculoo, am na ci yoo xam ni daf lay étouffer, am na yoo xam ni day def ci yow jeexit yoo xam ni day am ci yow jàngoro yoo xam ni dootul jeex. Loolu administrateur colonial yi la ko Duvignier jëmale woon. Ñi nga xam ne nag ñoo fa dëkk, ñoom soxlawuñ loolu, parce que ñoom xam nañu dundin wa, xam nañu nekkin wa. Waaye sëriñ bi moom joxuñu ko benn indication ci loolu lépp. Waaye kon bi ñu seetee ba seet, dañoo xam ne dañu faa sànne woon sëriñ bi rek ngir li nga xam ni moom la doon woote, ñu fàtte ko ci Sénégal. Loolu rapport bi nga xam ni Merlin def na ko en juillet 1895, ak ki nga xam ni mooy Merlin, mooy directeur des affaires politiques, ak ki nga xam ni mooy Leclerc, di l'administrateur du cercle de Saint-Louis, le 15 août 1895. Loolu yëpp biñ ko dajalee, ci lañ wax ni sëriñ bi dañ ko war a génne Sénégal ba li mu fi doon woote ñu fàtte ko fi. Kon bu ñu demee ba ni dañuy sargal Sëriñ Touba, fa ndigal ya doon tukkee, nga xam ni France lañ doon defee li nga xam ni moom mooy réunion yi ak daje yi ngir xam nan la ñuy doxal ci colonie yi. Donc bu ñu xëyee ni dañuy sargal Sëriñ Touba, fenn gënu cee yell France. Donte fii ci Sénégal am na ay barab yu bari yu ñu ko jagleel, am na fii ci Masalikul Jinaan. Man damay wax ni Masalikul Jinaan sax, sargal Sëriñ Touba bi ñu bëgg a def fële moo ko gën a ëpp impact, ndax ñoom ñoo doon fexeel sëriñ bi ci loo xam ne lii wax na leen ni taxumaa jóg, waaye taxu teewul ñu yóbbu ko, indiwaat ko.
Ci yan anam ngeen fas yéene sargalee sëriñ bi foofu ca France?
Waaw, ñun jàpp nañ ni sargal sëriñ bi, li ci gën a yell mooy taxawalal ko loo xam ni dina jëmmal li ko taxaw na ñëw ci kaw suuf. Mooy lan? Muy dimbali doomu aadama ba mu xam li tax suñ borom indi ko ci kaw suuf. Doomu aadama laa wax. Bu ma nee doomu aadama nag, kon xam nga ni woote sëriñ bi jël na ñim dëkkaloon, jël na Sénégal, jël na nit ku ñuul. Kon ñëpp la sëriñ bi woo ci li nga xam ni moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote yooteloo, suñ borom wooteloo ko ci message yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nu jàpp mooy sëriñ bi moom yamaliwul woote bi fenn. Kon ku nekk ci parparloo wala ngay xatal, yaa ko nekk, yaa ci nekk, waaye sëriñ bi moom nekku ci. Kon nag taxawalal ko loolu ngir gën a yaatal am njàngaleem foofa ca nga xam ni ñun bokkuñu ak ñoom ay pas-pas xëy na. Te it fa la pexe yi doon jóge ngir nasaxal mbirum sëriñ bi. Kon sargal Sëriñ Tuubaa mooy taxawalal ko loo xam ni dana mën a wéyal, dana mën a yaatal woote bi nga xam ne bii doon na ko woote, te muy woo ñépp ci ñu tënku ci loo xam ni buñ ci nekkee dinañ am texe àdduna ak texe àllaaxira. Te texe àdduna ak texe àllaaxira nag, Yàlla jagleelu ko kenn lu dul ki nga xam ni moo tegu ci yoon, mooy jëfe ay ndigalam, mooy bàyyi ay tereem. Waaye bu loolu weesoo, ñi nga xam ni ñoo nangu loolu yépp, ñooñu ñooy ñi nangul Yàlla. Waaye ñi nangulul Yàlla sax, Yàlla am na lu mu leen indi ci kaw suuf. Ñooñu dañ leen a war a jox seen àq. Sëñ Tuubaa day wax ni mbindeef bu nekk na nga seet ci moom, xool ci moom àq Yàlla mi ko bind. Waaw, muy jullit wala muy leneen, war ngaa seet ci moom àq Yàlla mi ko bind, ndax Yàlla moo ko fi indi. Te am na lu tax mu indi ko fi. Te foofu bu ñu fay taxawal li, dafa am lu ñu bëgg a def ci ñooña, dafa am ay valeurs yu ñu bëgg a partager, dafa am gis-gis bu ñu bëgg a indi ci nekkin ci biiru askan, nekkin ci biir société, nekkin woo xam ni dina rafet, donte Mën nañoo wute ay gëm-gëm, mën nañoo wute ay gis-gis. Loolu la Sëriñ Tuubaa woote. Sëriñ Tuubaa dañoo jàpp ni dafa ñëw rek woo benn communauté boo xam ne bii dañoo dajaloo rek tëju ci seen biir. Déedéet, sëñ bi tëjuwul, ndax li tax mooy moom dégg na wolof. Sëriñ Tuubaa ku dégg wolof la. Waaye bi muy bind, dañoo gis ni bindul ci wolof, ci arab la bind. Arab am nañu mën a jàpp ni sax beneen langue la comme yang yëpp, alors que arabe, message bi nga xam ni yon suñ borom jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indil ñu ko, ci arabe lañ ko bind. Kon langue bu universelle la boo xam ni moom la sëñ bi bindee. Te sëñ bi, ñi nga xam ne ñoo bind ci wolof di wax ci moom ak histoire am, ku mel ni sëñ Bay Jaxate, ku mel ni sëñ Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñooñu boo leen déggee ñuy bind, da ngay xam ni sëñ bi moo leen di waxloo. Cheikh Samba Diarra Mbaye moom wax na ko, ndax dani waxande laa wuñ tëji wax, su ma ubbee, suñ ma ubbee may làmmiñam. Waaw, sëñ Moussa Ka ni tëru wolofab boobu yaaram ak wax yi yëpp a yam, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Maanaam sëñ bi gënalewul wolof ak arab ci ndaredu ñu ngi ci tënku ci liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote ak ay valeurs yu baax. Voilà.
Léegi complexe international boobu, Khadim Rassoul, complexe socio-culturel économique, est-ce que am ngeen suuf si?
Mu ngo ñu ngi ci jënd suuf si. Lu laaj bu am solo nga wax. Ndax projet bi yëpp mu ngi doon 19 millions d'euros, maanaam 12 milliards. Loolu ku ko dégg man ngeen ah lii kat rëy na, bari na. Waaye li ma la wax sànq ci sëñ Touba, dara rëyul ci moom, ndax projet yi ñu fi taxawal yëpp, Massalikul Jinaan tudd naa ko sànq, 20 milliards la. Donc 12 milliards ak 20 milliards xëy na sore na. Donc par étape lañ ko bëgg a def. 2023 bi ñu nekk, terrain bi la ñu fas yéene jënd, ñu ngi ciy dox bu baax. Kon képp ku ñuy dégg.
Ciblé ngeen ko déjà wala?
Mu ngoog, ñu ngi ci étude yi, parce que région parisienne lay doon. Biir Paris lay doon, muy région parisienne. Bu ñu ne région parisienne nag, xaw naa yaatu, waaye foofu lañ ko bëgg a def incha Allah ci capitale bi. Ku ñuy dégg na nga xam ni loolu mooy objectif bi incha Allah. Képp koo xam ni sax am nga man-manu mën a joxe 1 milliard bi ñu jënd ko far, loolu mën nga ko man ngaa daal di gaaw def ko. Loolu aussi bëgg naa ci préciser dara, Georges, mooy mode de gouvernance bi ñu teg pour transparence am ci liggéey bi. Compte bancaire bi rek dama lay jox exemple, xaalis du ci génn mukk te du ñaar ba ñetti signature am na ci yu bokkul. Du caagin trésorier bi dafa soxlaa génn xaalis rek dañ koy génne. Gestion bi nga xam ni moom la ñuy gérer complexe bi itam, dañ ciy tàmbali léegi dox ci. Maanaam du loo xam ni dañ koy personnaliser, kenn moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Kon gouvernance bi dañ koy def defin woo xam ni ñi fi nekk bu ñu fi jóge woon sax ëllëg du tee muy dox. Kon institution lay doon, institution boo xam ni dina xaw a nekk beneen étape, beneen échelle bu bees ci li ñu xamoon ci kër Sëñ Tuubaa yi, parce que am na ay kër Sëñ Tuubaa fu nekk ci àdduna bi. France am na ay kër Sëñ Tuubaa, waaye dañoo gis ni njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi am na beneen niveau bu ñu ko war a yóbbu. Buñ juggee ci composante yi, xëy na dinañ ci leeral.
Lan moo nar a doon contenu projet bi, composante yi?
Mu ngoog. Mu ngoog, contenu bi day dem ci képp koo xam ni kii doomu aadama nga fa sa niveau toll. Am na lieu de culte boo xam ni fa la ñuy jaamoo Yàlla. Am na foo xam ni centre d'exposition Bamba xam bëgg lañ ko tuddee. Foofa ki nga xam ni kii image moo ko mën a intéressé, wala histoire, wala ay exposition, wala yooyu, kooku bu fa ñëwee dina gis lu tolloog la mu bëgg, la mu fay seet si. Dina am aussi une école d'éducation des enfants, nga xam ni ñooñu it seen tolluwaay bu ñëwee dinañ ko fa fekk. Njàng moo xam ne nag dañ koy reconnaître foofa, dëppale ko ak na nañ tëggee sarti réew moom. Ndax loolu aussi baax na ñu xamle ko, ndax bëggoo ñëw na ñëw rek di jàngale loo xam ne lii xëy na système bi respecté wu loi yi wala yooyu. Waaye respecté loi yi ti teewul nga mën a inculquer say doom, inculquer sa njaboot valeur yi nga bëgg. Dina am aussi aire de jeu. Xam nga xale fo dafa bokk ci moom. Donc ki nga xam ni kii sax, xale bi nga xam ne sax fo rek ci la toll, bu ñëwee foofa dina mën a fo bañ jaar ci pom yi, man koo jàngal ay valeurs yi ñu soxla. Dina am aussi Institut français du soufisme ci biir. Loolu ku ko dégg di nga xam ni universitaires yi moo tax ñuy wax ak gëstukat yi. Ñi nga xam ni seen niveau mu ngi toll foofu ci bind ak yaatal ak xóotal lu jëm ci tasawuf wala l'islam wala yooyu. Loolu boo ko xoolee, boo ko toppee, benn boo ci jël rek day am lu mu tollool ci société bi, ci nit ñi, ci seen nature ak seen tolluwaay. Donc mu ngo.
Justement, ponk bu am solo wàllum éducation, yar bi. Xam nañ ni léeg-léeg ñi seen doom juddu bitim réew dañuy am jafe-jafe pour inculquer leen valeurs yi nga xamante ni ñoom ci lañ leen yaree ci Sénégal. Gis naa leen tamit ci maquette bi wax ngeen wàllum radicalisation, xeex ko. Concrètement loolu, aspect boobu nan ngeen ko war a jëlee en charge?
Waaw, dañ koy jëlee en charge lu simple la. Tasawuf mooy ci li ñu nekk soufisme.
Mooy loo xam ni nit ki dañ koy jàngal mu yittewoo boppam ak digganteem ak boroomam, ba digganteem ak boroomam leer, rafet, ba mu am ci xel mu dal. Kenn santu ko muy fitnaal doomu aadama ak di ko takfir. Takfir mooy génn nit ci diine. Gis nit mu nekk ci dara rek, nga ni kii kat génne ko ci diine sax ba dugal ko safara. Loolu tasawuf da koy tere, ndax li tax mooy tasawuf humilité lay njëkk a def ci yow. Da lay xamal ni yow am nga ay ayib, am nga ay problème, am nga ay jafe-jafe yoo xam ni war na laa doy sëkk soxla ngay lijjanti problème jàmbur. Xam nga kooku bu ko loolu rek doyee, radicalisme mënu cee am. Wala buy radical ci boppam lay radical. Waaye radicalisation bi ñuy wax mooy radicalisation boo xam ni da ngay gëm loo xam ne da nga ko bëgg imposer ñeneen ñi. La ikraha fi diin. Loolu la tasawuf indiwaat. Diine kenn du ci forcer kenn, ndax boo ci forcer kenn itam mën naa dugg parce que dañ koo forcer, waaye ngëm gi du fi nekk. Donc loolu message la bu am solo boo xam ne indi nañ ko ci complexe bi, te dina dox jox li ñuy wax une bouffée d'oxygène ci débat sur l'islam en France, parce que débat boobu ay ati at am na ñu ko monopoliser, ñoo xam ni xëy na ñàkk gu murid yi ak waa tasawuf ñàkk dugg ci débat bi moo indi loolu. Waaye complexe bi dina doon une occasion pour que véritablement ñu indiwaat valeur yi nga xam ne mooy valeur fondamentale de l'islam: humilité, xaajoo ay nit, yaatal leen, bëgg leen, respecter leen, teewul nga dund sa diine ni la ko Yàlla sante.
Ci complexe bi, loo leen di xaar ci Sénégal yi ak nguur gi?
Mu ngoog, Sénégalais yi moom li ñuy xaar ci ñoom yo leer na. Li ma wax sànq mooy képp koo xam ne kii bu ñu tuddee Sëñ Touba nga am ci fierté. Murid yi laa koy tàmbalee, ndax ñoom la ñuy tudd di tudd Sëñ Touba. Waaye Sénégal, bu ñu xasee génne Sëriñ Touba Sénégal, xam nga ni murid yi moomatuñ ko. Kon Sénégal gépp ko moom. Ndax bu damay wax ni fi ñuy def le rendez-vous du donner et du recevoir, ni ko Senghor di waxee, bu ñu fay dem, yaakaar naa bu ñu fi bàyyee Sëñ Touba, dinañ fi bàyyee lu am solo. Kon Sénégalais yi, loolu laa leen di wax, ñu jàpp ci xam ni lii rayonnement Sénégal la. Murid yi moom, ñoom xam nañu ni lii ñoom ñoo ko war a njëkk a tàmbali, ñoo ci war a njëkk a dox. État Sénégal, li ñuy xaar ci moom, ku ne xam na ni bu fekkee France lañ koy defee, am na un volet diplomatique boo xam ni bu am solo la. Ñu ngi xaar état Sénégal mu jàppale ñu ci rassurer autorité française yi, xamal leen ni ñun li ñuy taxawal seen njariñ la en réalité njariñu, parce que bu ñu yaree doom yi, suñuy doom yar seeni doom, ñoom xamal leen tasawuf, xamal leen ay valeurs yoo xam ne ci la ñuy mën a xajonte ci biir aw askan wala ci biir société. Loolu c'est une chance formidable pour l'État français. Kon ñu ngi ñaan état Sénégal mu def yombal yooyu, ndax mën nañ ko ñoom. État bu xasee taxaw garantir dala wala wax ni lii kat ànd naa ci, dana am un volet diplomatique important boo xam ne dina mën a rassurer les autorités pour ñu mën ñoo jox toutes les autorisations nécessaires pour ñu mën a taxawal complexe bi.
Justement, prévision yi mooy 2031 ngeen mën ko inaugurer, incha Allah.
Mu ngoog.
Fu mu toll nii, 5 mois lañ nekk ci 2023. Est-ce que fa la démarche yi toll? Est-ce que yaakaar nga ni objectif yi ngeen fixé déjà 2023 mu ngeen ko atteindre?
Incha Allah, yaakaar nañu dinañ ko atteindre. 2031 sax nga wax. Parce que 2024 bii la ñu bëgg terrain bi. 2023 bii la ñu bëgg terrain, 2024 ñu def autorisation yooyu yëpp, 2025 ñu tàmbalee tabax bi. Waaye 2031 la ñu wax, waaye am na sax lu ci xewaat, mooy 2027 bu ñu sañoon sax mën koo inaugurer. Xam nga lu tax? Sëñ Touba 1927 la fi jógee, le 19 juillet. Doon na rafet lool te am solo bu ñu noppi woon liggéey bi en 2027, inauguré ko, sargale ko Sëriñ Touba. Kon loolu ñu am nañ ci yaakaar bu baax, ñu ngi ciy dox bu baax. Lépp lu ñu ci war ci obligation individuelle ak collective ñu ngi koy def. Li ci des lépp nag ñu tax teg ko ci loxoy Yàlla, te ñaan ci barkeb sëriñ bi mu sotti ak jàmm.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Jërëjëf Georges.
Ma fàttali ni yow yaay yor kaddug projet Sargal complexe international Khadim Rassoul ca France. Ngeen fas yéene faa def boobee complexe international Khadim Rassoul foofu ca région parisienne.